Donc mbokku Mbarañ Média, ñu ngi fii tey ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye. Tey ñu ñëw ci benn final boo xam ne ñu ngi ko tuddee monsieur le maire de la ville de Guédiawaye, El Hadji Ahmed Aïdara, nekk koo xam ne que yàgg na def social ci ASC yi, yàgg na def social ci lutte, yàgg na def social ci doomu aadama yi, lu nekk mu def ko ci doomu aadama yi. Tey jii nag ñu jël bis bu mel nii, mu nekkoon benn tournoi boo xam ne moom lañ ko tuddee. Tey mu ñëw def délégation bu forte boo xam ne que tey bi mu yegsee stade Amadou Barry, namoon nañu bis yu mel nii. Kon nag monsieur le maire, dañ lay dénk kàddu gi, laaj la tey bi nga yegsee ci stade bi, nan nga jàngatee bis bi?
Waaw, comme ni ma ko doon jàngatee rek, kontaan rek. Xam nga man moom ci famille mouvement associatif ci laa bokk, ci nawetaan laa bokk. Waaw, fii nii ñu toog nii tey, dañ fi daan toog di ramasser. Fii nii football nañ fi nawetaan ASC Gueule Tapée, nekk nañ fi dirigeant, nekk nañ président, nekk nañ fi président d'honneur. Waaw, vraiment am nañ fi tamit maanaam bés bu nekk daal seetaan nañ fi tam suñuy grand frère, ay génération yu bëree bëree bëri. Waaw, moo tax bi ma dellu see tey moom, ah, kontaanaat rek, te xam ne it ñoom dañoo jël kenn ci ñoom rek daal di koy tuddee bis bi. Loolu daal laa sentir tey, mbégte rek, mbégte kese, mbégte.
Bi nga dugg see ci stade bi ak cortège bi nga def, ñëpp kontaan, ñëpp bég, parce que tey jii nga nekk doomu gox bi. Bi nga ñëwee yow, loolu nga wax ci loolu?
Waaw, mbégte rek, comme dab rek, stade Amadou Barry moom bis saa bu ñu fi duggee rek, affaire bi noonu lay demee, day neex, am ambiance, parce que lii moom affaire jeune la. Di ñaan Yàlla rek vraiment lii ne ci réew mi di mbas mi, Yàlla jëlee ko fi ba ñu delluwaat ñun ñëpp suñuy activité normale, parce que ku xool stade bi tey xam ne mbas mi jaar na fi. Waaye nag noonu sax noonu ko bëggee, buñ toogee nii ku nekk def distance. Waaw, vraiment daal tey daal mbégte daal la ñu am daal, mbégte rek, ñëw suñu kër, bég lool, bég lool daal.
Ñu gis nga jóg, say mbokk jóg, ñoom monsieur Mbaye ñëpp dara la ànd ak yow gunge la. Tey nga ñëw stade Amadou Barry, yàgg nga fi am takkusaan, waaye tey boo xoolee fii nawetaan dañ daan jël zone, bu coupe bi ñëwee dañuy teg fi ay ñaari maillot, mais tey nga indi fi ay jeux de maillot yu bari, andi fi ay coupe. Pourquoi loolu nga def?
Waaw, samay mbokk rek ñoo ma jàppale. Aline Mbaye, tudd nga turam, xam nga Aline Mbaye, entraîneur Guédiawaye Football Club, Aline Mbaye Fiij Miij, Aline Mbaye Jàppo Sam, Aline Mbaye Teranga, Aline Mbaye ñaay ñaay bu Pikine boobu nekkagul AS Pikine, Aline Mbaye CFC. Waaw, yaakaar naa ni daal kilifa daal tey moom laa àndal, moom ak waa Guédiawaye je m'engage, président Djibi Sy mi ngi nii toog. Ñooñu nag tey laa dara jëlee bis bi. Ñooñu nag nekk ay supporters yoo xam ne ñoom it jàpp ci suñu équipe bu dëkk bi di Guédiawaye Football Club. Waaw, ba dara nekkul dara, affaire bi metti, ñu wàcc fi deuxième division, Ligue 2, góorgóorlu ba yéegaat, gagné fi coupe de la ligue. Man ak ñoom ñii ñoo àndoon. Moo tax tey ma jagleele leen bis bi ak ki nga xam ne nag mooy Aline Mbaye. Kooku moom weesu na grand frère, dafa nekk suñu nijaay, nekk suñu papa, nekk suñu conseil. Waaw, di ñu xelal vraiment, nekk jàngalekat suñu koñ. Képp koo xam ne am na fa ay jafe-jafe, yemul sax ci sama doom ji amul kayitu juddu wala sama doom ji dafa bëgg a jàngi te amuñu ay moyens école privée, yooyu yëpp léegi yooyu moom daal, yooyu yëpp moom tëb na sax moom li mu ne. Nit bu amee jafe-jafe ci wàllum police wala ay nit am histoire, vraiment suñu koñ mu dawal médiation, moom daal mooy suñu médiateur. Waaw, ba tax na daal ñun mënuñu ko fay daal. Aline Mbaye moom mënuñu ko fay. Tey nag mu gungee ñëwaat fii encore, def comme lam dem lam doon def rek la defaat tey, maanaam jàppale ñu, jàppale ñu rek.
Monsieur le maire de la ville de Guédiawaye, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, jërëjëf. Waaw, kontaan naa. Loolu moom Yàlla moo koy joxe, te ñu ngi ñaan Yàlla nag bu dee dafa gën ci ñun, Yàlla daal di ñu koy jox. En tout cas moom lépp lu war suñu digganteeg 23 janvier def nañ ko ci 7 at yii nii. Waaw, ñi ngi ci, ñi ngi boobu ba léegi daal ñun ñi ngi ci. Waaw, bàyyiwuñu te daal la war yëpp daal def nañ ko. Léegi nag lépp ci loxo Yàlla la ne, parce que Yàlla moom mooy joxe nguur. Waaw.
Ma dégg ñu ne monsieur le maire dafa nekk candidat ci maire Sam Notaire, nekk candidat maire de la ville de Guédiawaye. Caution bi ñu ko waxee, yow lan nga ciy jàngat?
Waaw, caution yi moom, xam nga ñu bëri dañuy jàpp ne société civile bi moom la waa nguur gi ci boppam bëgg a kar, mais loolu tamit kenn dàqu ko, parce que xam nga 15 millions commune, 15 millions ville, muy 30 millions, métti na ci ñenn ñoo xam ne am nañu xam-xam, am nañu projet, am nañu programme, seen waa dëkk bëgg nañ leen, nga bëgg leen a xañ ñu jiite seen dëkk. Loolu aussi xam nga ne problème la. Mais beneen côté bi aussi, soo xoolee li fi xewoon 2014, ay plus de 2500 listes, loolu aussi nag problème la nag. Xaw ma nuñ ko mën a seggee daal ba mbir mi wàññeeku. Waaw, ñu def ko. Man moom contre naa 30 millions yi, contre ma 30 millions yi. Bu dee pour ñu segg la bonne graine, am ko lu baax, wàññi liste yi, d'accord na.
Bu dee nag pour xeex ay doomu aadama la moom, man je suis contre. En tout cas ñun moom, mouvement Guédiawaye laa bokk, amuñ ci benn problème. Ñun buñ ko defee ba 50 millions tamit dañuy bokk ala kulli ali.
Kon nag mbokk yi, mi ngoog, nee na bi ñu ko defee ba 50 millions ñun dañuy bokk. Monsieur le maire de la ville de Guédiawaye, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, doole ko sutura. Li mu bëgg ci Guédiawaye, Yàlla na ko Yàlla defal. Franchement tey ku xool tey ji njaboot gi ko gunge tey, ñëpp la àndal bi mu ñëwee def ay teranga. Tey gis naa fi ay maire yoo xam ni bu du woon jëmam ji tey dugg ci stade bi. Kon ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Yëkkati na ay moyens def ko ci lépp, bu yembee tey ji Yàlla ak moom la. Kon léegi ñu joxe coup d'envoi bi, monsieur le maire jóg ànd ak ay njabootam. Ñu ngi koy gërëm, di ko sant. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.